Li mu njëkk a def moom sëriñ bi, fi mu ne ci yoon wi da ngay dégg ku lay wax naan la kër sëñ Touba. Fi mu ne sëñ Touba daanaka kër sëñ Touba moom ci lu sëñ bi, ndax kër bu ñuy wax kër borom day taxaw ne defaral leen ma fi kër, faatu bàyyi ko fi mbaa mu dund dëkk ca, ñu ne mooy moo foofu mooy këram. Waaye ci kër gu sëñ bi taxawal boppam moom ne fii laa bëgg ñu defal ma fi kër, ñaari kër la ko sëñ Touba mas def ci lu ñu xam ci histoire, mooy këram gii mu sancal boppam muy Touba. Dañ ci ñëw incha allahu rabbi ci histoire bi ak ni ngeen ko déggee ak ni ngeen ko niñ leen ko niñ leen ni mu demee. Waaye geneen kër gi ci njëkk sëñ Touba njëkk ko samp, ñu xam ne fii moo taxaw sampal ko boppam, muy Mbàkke Bawol. Foofa bi nga xamee ne sëriñ Moustapha radiyallahu anhu mi ñu ko daan nettali, daañ ci waxtaan ak lenn ci ñun ñii ak njaboot gi, muy sëñ Moustapha nga xam ne sëñ Daam Abdourahmane Lo muy waajuram, daana wax ne wax na ne booba ñeenti mbaar rek la sëñ bi wax nañ ko fa def. Ñeenti mbaar yooyu bi ñu ko fa defee, sëñ bi wax na mbaar mi boppam mii soxna yi, ndax booba soxna Fat Isa waajur maam Thierno mi nga ànd ak moom, ak ki nga xam ne mooy soxna Anta Ndiaye Mbàkke waajur maam Cheikh Anta, ak ñeneen ci soxna yi fi sëñ bi bàyyi, sëñ Maam Mor Anta Sali bàyyi. Waaye njaboot gaa ngi fi, taalibe yi ànd ak moom it ñi ngi fi. Sëñ bi defar ñeenti mbaar, lii soxna yi, yi boppam, yi njaboot gi. Ñu dox noonu diir bu gàtt. Sëñ bi itam ñu bàyyi xel ne bi muy jógee Mbàkke Kajoor ci jamono yooyu di ñëw Mbàkke Bawol, sëñ Touba bu jàng masaana jot moo daan yëkkatil boppam xaside yi, moo ko daan yëkkatil boppam, mag ñi aw. Loolu faaw ñu xam ko. Gis ngeen ne sax ba ci jamonoy njaareem yi rek daa daan toog ba mu yàgg muy dox di yëkkati xaside yi di jàng ca kaw, wala muy jàng alxuraan ca kaw, ñëpp di ko dégg. Ba mu jën na jafe-jafe yooyu ci baat bu sell bu neex bi moom sëriñ bi ak ni mu ko yëkkatee yéemu woon ak cofeel gi ñu am ci moom bu jaxasoo day indi jafe-jafe. Taxoon na ñu daan songu sëriñ bi ci cofeel ak mbëgg ba yegg ci léeg-léeg daan ko indil ay jafe-jafe. Ba taxoon na ñu defaroon diggante barrière diggante kër gu mag gi, kër Cheikh, kër gu mag ak jumaa ji, defar fa barrière boo xam ne fi la sëriñ bi jaar, ñiy julli ji ñëpp dañuy wër barrière bi, duñu mën a yegg ci moom. Njàng moomu jaaxaloon na mboolem ko sa xamoon sëñ Touba daan keppaaroo ci keppaaram. Ñu nekk ci diir boobu diir bu gàtt, yàlla dogal mag ñi ne ko gàmm gi mu fa njëkk def mu nekk Mbàkke Bawol, mu daal di wax ne ñun mag ñi wax ko ne ko dañoo bëgg nga gàmmul ñu jës bu ak mawaahibu. Wax nañ ne jës bu ak mawaahibu lañ ko wax ne ko moom lañ bëgg nga gàmmul ñu ko. Sëriñ bi nungul leen loolu ba wàccoon jël wàccaay ca waxtu woowee bëgg gàmm. Waaye xam ngeen ne umpalewu leen ne Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu mi ngi jébbalu ci Cheikhul Khadim ci Mbàkke Kajoor ci 20 fan bisub ajjuma boobu ci weeru koor woowule. Bi nga xamee ne jébbalu na sëñ bi ak la fa xew, moom dinañ ñëw ci moom Cheikh Ibra ci historique am, dinañ ci ñëw incha allah. Waaye ba mu jébbalu ak ya ca xew, Cheikh Ibra xaal ji mu am ci sëriñ bi ak bëgg geeg cofeel gi jéggi dayo gi mu jéggi dayo taxoon na bi mag ñi sàkkoolu sëñ bi ne ko yaa ñuy jiital, dañoo bëgg nga gàmmul ñu ci des bëgg mawaahibu ci xasida yooyu, sëñ bi d'accord leen ko. Cheikh Ibra bi mu ko déggee da leen ne mukk ci àdduna. Loolu Cheikh Ibra ko njëkk a dindil sëñ Touba. Moo tax daanaka ci yoonu murit bu dul mag ñu njëkk ñi kenn xamul fu sëñ Touba mos di yëkki sa ay xasida mbaa muy jàng ñu koy aw. Sëñ bi da ko daan def ci Mbàkke Kajoor ak gàmm yi daan am. Loolu nag bi nga xamee ne am na, sëñ bi Cheikh Ibra daal di jekki-jekki ba mu yàgg mu ne leen loolu dootu am. Cheikh Ibra moom sëñ Touba moom képp kuy jàng yaay jàngal sa bopp, awul sa bopp, wala nga wut ko aw yëkkatil dëbbeel la sa morom awul la, waaye sëñ moom du dëbbeel kenn muy aw. Loolu jeex na fi. Tàmbali nag maanaam mel ne ab dof comme ni ngeen ko déggee ni ko sëñ Moussa Ka leerale, maanaam doon dofub sëriñ de sëriñ bi, doon ab baay faalam comme ni ngeen ko xamee ba yegg ci dayo ba mu yegg. Mooy kuy nuyu sëriñ Touba da ngay yegg suuf, ay sëñ bi dëbbe ngay aw, yooyu jeex na. Mu xeex loolu ba mu jeex, ba ñenn ñi mere Cheikh Ibra Fall ndax dañoo jàppoon ne kii daa wérut, fekk ñu ci suñuy mbir ñu di ci dox ak sëriñ bi yàgg ci lool, mu bëgg ñu fee fontoo te sëriñ bi waxu ci dara. Loolu jaaxalul ne Cheikh bi daa amoon kattan booba, comme ne góor yàlla comme ne yem fi fi nga ko yem. Yooyu indi woon ay jafe-jafe. Waaye Cheikh Ibra ci boppam toog ba mu benn bés nag, sëñ bi comme jóge na Mbàkke Kajoor, waajuram làqu na, léegi bagage yu bari ci bagage Maam Mor Anta Sali ak taxawaay yu bari moom sëriñ bi moo ko taxawee. Maam Mor Jaara xam ngeen ne mooy magi sëriñ bi, ñu koy wax magi mag, mu dëkk Mbàkke Xewar. Sëñ bi ñëw fekk si ko Mbàkke, bi mu yegsee fekk ko fa, mu daal di yebal maam Cheikh Ibra Fall comme day doog a jébbalu, mu ne ko soo yeggee waxal ma sëñ Mbàkke, sëñ Mor Jaara ne ko maa la yebal, dama jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal, am loo xam ne ci loxoom la war a tegu, ma bëggoon mu wax ma fu ñuy dajee, fu ma koy fekk, fu ma koy fekk. Sëñ Tuubaa moom ku ne xam ne Maam Mor Anta Sali Maam Mor Jaara mooy magam, waaye daawul wax di sàkku mu fekk si ko, moom moo daan sàkku fekk, waaye da daan wax ne su ngeen yeggee sàkkul leen ma ko, nee ko mu wax ma fan laa koy fekk. Daal di yëglu. Bi Cheikh Ibra demee wax loola, am na yu fa xew, am na yu fa xew, ndax sëñ Moustapha Lo mi ñu ko nettali nee na Cheikh Ibra ba mu yeggee dañ ko faa ndongo yi dañ ko faa wax wax yoo xam ne wax yu doy waar la, ndax sëñ Mor Jaara yëgu ci dara, jot sax yegg sëñ Mor Jaara ñu wax ko fa yàq ko fa lu mel ne xeme, xëy na duñu jar ñuy jaar ca baat ya. Bi Cheikh Ibra dellusee wax ko sëñ bi, sëñ bi ne tekk na ko waaw xam naa dañ laa minute li ngay xam naa doon gan ci kër gi mel noonu, Ñu daal di tàmbali si wax Cheikh Rafal, xaw koo xas sax ci yegg naan ko Kajoor Kajoor beeg nangam nangam yu mel noonu ak baat yu ni mel. Waaye ya ca gën a doy waar mooy bi Cheikh Ibra jógee foofu ba ñëw wax ko sëñ bi, sëñ bi da ko ne sëñ Daam Abdourahmane mii naa ko fa yebal, ndax moom bokk naa sëñ Mor Jaara te xam naa ne moom la ndongo yi gën a miin. Ba mu yeggee moom sëñ Daam, wax nañ ne fa wa jëmm ya jaaroon lañ jaaraat, fañ jaaroon ak Cheikh Ibra fa lañ jaar ak moom. Sëñ Daam moom wax nañ ne daa tàng fa saasa, daal di dal ci seen kaw ba jàppante ci ak jëmm joo xam da ko fa xaw a sifa yi ni ñu ko mën a waxee ci gàttal, am fu mu jaar ak moom. Loola nag indi bur wi sëñ Mor, sëñ Daam Abdourahmane loo génn bruit boobu bi ko sëñ bi yëgee nag ak coow li sëñ Touba bi xew-xew bi si moom, ndax sëñ Daam bi mu ñëwee daa wax sëñ Touba na yëf ya demee, ne ko ne def naa leen nangam ak nangam. Sëñ bi nag loolu xaw koo metti, xaw koo tiisu lool ci ni ma ko mën a waxee, xaw koo indil kii. Ñu continué waat sëñ bi muñaat loolu diir bu gàtt nag, sëñ bi di continuer, ñoom donga yi di jàng ay xasida, waaye xasida yi guddi lañ koy yëkkate. Bu ñuy jàng xasida yi, coow li ak bruit bi mujjoon ne ñoom it ñu tàmbali di leen mal ne daal di indi ay benk ñenke di wax ne nit ñi dañuy bëgg a nelaw guddi, kenn du leen ñuy yuuxoog nangam nangam. Sëñ bi dem ba jot ci problème yooyu, xam ne lii nag mën naa indi bu yàggee ay digganteem ak njaboot gi, te loolu waru ko, ndax daa ñëw fekk si magam, te li war digganteem ak magam xam na ko dana am. Ci la sëñ bi doxee lu toll ci 3 kilomètres, daal di sanc ab dëkk tuddee ko Dal Jàmm, Daaru Salaam. Ñu xam ne sëñ Touba tuddee ko Dal Jàmm, sëñ Moustapha Lo moo ñu xibaar loolu. Loolu Daaru Salaam Cheikh Anta ko tuddee, waaye jëmmi li nga xam ne mooy dëkk bi moom Dal Jàmm la sëñ Touba wax tuddee woon, wane ne kon fii moo ëpp jàmm, nañ fi nekk. Bi ñu fa nekkee nag diir bu gàtt ñu nekk foofu, Yàlla mi dara tewut dogal sëñ bi daal di toog nag tabas korite gam fa njëkk korite moom sëñ Touba radiyallahu anhu, daal di jekki-jekki xaal yu metti dikkal ko, mu daal di dugg àll bi, daal di réer. Ba ñu jullee ba korite ga ba mu am 5 fan, sëñ Touba 5 fan rek la def korite ba am 5 fan, sëñ bi daal di réer réeram gu metti googu diggante Daaru Salaam ak Touba. Te diggante Daaru Salaam ak Touba, ku ne xam na ne la fa nekkoon ci wàllu mala yi, xeet wu mala wu ne amoon na fa ci wu mën a fàdd doomu aadama ak sàkkal ko pexe. Sëñ bi nekk ci diggante boobu. Bi mu ñëwee ba fii ñu ko denc tey, muy xabroom bii ngeen di gis, radiyallahu anhu, fa la nekk moom sëriñ bi, ci garab gu ñuy wax garabu mbépp. Sëñ bi wéeru fa, jublu penk, yor ay alxuraanam ak ay xasidaam ak ay sayaadaam, di jaamu boromam tabaraka wa taala. Ba mu fa nekkee nag am na ñu fa xew, ndax diirub la mu fa nekk lépp moom sëriñ bi am na ñu fa nekkoon daan ko wër. Ñu koy wër nag moom sëriñ bi di ko wër, ñu koy wër wër bu metti nag, ndax dañoo mujjoon ñaar ñu xëy ànd yor seeni ngànnaay, ñii jaar fii, ñii jaar fii, noonu lañ la wër sëriñ bi. Danañ leen tuddal ci 15 lañu woon yoo xam ne ñoo daan xëy di wër sëñ Touba. 15 danañ leen ci tuddal ku mel ne sëriñ Mamar Jàlle Yaabi, ku ñuy wax sëriñ Mamar Jàlle Yaabi, bokkoon na ci ñi daan wër sëriñ bi, ak ku ñu daan wax sëriñ Cuun Ka, ak ku ñu daan wax sëñ Adama Sall, ak ku ñu daan wax sëñ Malamine Ndiaye, ak ku ñu daan wax sëñ Ahmadou Guèye Ngaabu, ak ku ñu daan wax sëñ Mamar Bousso, ak ku ñu daan wax sëñ Ahmadou Mokhtar Dieng, ak ku ñu daan wax sëñ Abdourahmane léegi, ak ku ñu daan wax sëñ Mokhtar Penda Dieng, ak sëñ Ahmadou Mokhtar Dieng moomu day ñaar, Ahmadou Mokhtar Dieng ak sëñ Mokhtar Penda Dieng. Yooyu ma tudd fokk nañ ci, bokk nañ ci 15 yi daan wër sëñ Touba saa bu ñu xëy ci diggante Daaru Salaam ak gaaw ak Touba. Ba benn bis benn rëbb bu ñuy wax Buubu Jaa dëkkoon Mbàkke Bawal di rëbb, ba benn bis muy rëbb ci xur wu ñuy wax Mbal ci Touba, quartier boobu ngeen di dégg ñuy wax Mbal, xur ab xur la woon woo xam ne, xur la woon woo xam ne dañ ci daan rëbb, lu ne fa nekkoon. Buubu Ja nekk fa di rëbb. Yàlla mi dara tewul dogal muy rëbb ba yàgg mu ne nag génn ji côté jumaa ji, foofu jumaa ji nekk fa te xabru sëñ bi nekk tey, jaaree fa pour dellusiwaat Mbàkke. Ba mu fa ñëwee la fekk sëñ bi toog. Moom wax na ne moom Buubu Ja, bi ma fekkee sëriñ bi toog, damaa jàpp ne aw mala la, ndax foofu moom foofu fi doomu aadama ji war a am fi du toll ne nu di fa toog. Nee na masaali sox fetal gi ma yor, daal di koy xaw a jege ba xet settantel ne nit la, ma soog a tegaat fetal gi, daal di jege ne ko na nga def. Nee na faalewu ma. Nee na ma ne ko yow laay waxee, na nga def. Nee na sëñ bi faalewu ko. Diir bu gàtt nee na mu xool ci xelum doomu aadama, gis ni sëñ bi ki mu fekk di wax ak moom ni mu toogee ci yitte ji mu jox boromam, ndax mi ngi kurus, mi ngi alxuraan, mi ngi xasida ci sell, te yii ngaa yi jëm ci Yàlla rek ay mel nii, ak di def isolation, di dem ci àll ba di fa toog. Nee mu ne ko salaamaaleykum. Nee na sëñ bi ne soo ko wax ak moom ne ko waaleykum salaam. Xam nga ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ab jullit bu la fekkee di la nuyu, ñëw fekk la mu nga toog nuyu la, sëñ bi yonente bi alayhi salaam ne bu ko faale, bu ko faale. Waaye bi mu ñëwee nuyu nag, bi mu ne sëñ bi salaamaaleykum, ci la ko sëñ bi soo ko tontu ne ko waaleykum salaam. Mu waxanteeg sëñ bi Mu ne sëñ bi looy def fii? Sëñ bi ne ko xanaa di fi xaar sama borom tabaraka wa taala. Mu wax ko sëñ bi nag, sëñ bi ne ko xaar, xanaa di fi xaar yàlla suñu borom. Ci la ko moom it mu daal di wax sëñ bi ne ko yow foo bawoo, ana yow yàlla yow la kan? Mu ne ko man de ab rëbbkat laa, damay rëbb. Foo bawoo? Sëñ bi mu ne sëñ bi maa ngi bàyyi ko Mbàkke Bawol. Mu ne ko Mbàkke Bawol? Mu ne ko waaw. Mu ne ko foo bàyyi ko ban boor? Mu ne ko, mu daal di ko joxeñ booru Daaru Salaam, ne ko côté boobu laa génne. Mu ne ko côté boobu nga génne? Mu ne ko waaw. Mu ne ko romboo foofu ab dëkk? Mu ne ko ah, foofu de ab as ndëkk laa fa romb su ndaw. Mu ne ko da nga fa romb aw nit? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nit ñooñe xamoo fa kenn? Mu ne ko xawma fa kenn. Mu ne ko miinoo fa kenn? Mu ne ko miinuma fa kenn de, waaye miin naa fa turu ku ñuy wax lool sëñ Masamba Diop Sam ak ku ñuy wax Seex Anta. Sëñ Masamba Diop Sam ak ku ñuy wax Seex Anta, ñaar ñi daal dégg naa dégg seen tur lu bari, léeg-léeg ma jaar fa bu ma fay jaar di ñaan ndox ak yu mel noonu. Bi nga xamee ne loolu am na, yàlla dogal sëñ bi daal ne ko damaa amoon lu ma bëggoon. Mu ne ko lan la? Mu ne ko damaa bëgg nga dellu ci dëkk boobu, boo fay dellu nga indil ma ñaar ci ñaar ñooñu nga wax, kenn muy sëñ Masamba Diop Sam ak kii nga xam ne wala kii nga xam ne mooy si maam Seex Anta. Koo ca gis ca ñoom nag di ko indi, na nga fexe ba bu la kenn ci ñoom yëg, na nga ma àndal ak ñoom bu la kenn yëg. Bi nga xamee ne def na loolu, mu daal di boobu ja nee na bi may jógee ci sëñ bi di delluwaat Mbàkke Bawol, war a ñëw Daaru Salaam ngir indil ko ñaar ñooñu, mu kenn ci ñaar ñooñu moo wax. Sëñ boobu ja nee na bi may ñëw maa ngi damm folot ngeer mi, di folote ngeer mi, di damm ngeer mi, ngir booba dëkk bi àll bi bari na ngeer, bari na foore la daal boo xam ne su ma deful noonu amaana su may delluwaat ci sëñ bi du ma xam fu may jaar. Nee na muy damman ngeer mi, di def nii, di damman ngeer mi pour am fu mu jaar. Bi mu ko defee nag ba yegg, nee na la ñëw fekk sëñ Masamba Diop Sam mu egsi. Egsi sëñ Masamba Diop Sam googu nag danaa fa taxaw, ndax lu jiitu sëñ bi di jóge Mbàkke Bawal la ko joxoon ndigal.